Émission bi lee di quart d'heure de vérité. Mbaye, li mu lay laaj moo jëm ci wàllum beneen thématique bu ñeel dossier ki nga xamante mooy Amadou Sall. Dégg nga, maanaam depuis presque un mois moo gën a occupé sur l'espace médiatique. Ñu ciy tuddi Wally Seck, di ci tuddi Samuel Sarr bi nga xamante ne gannaaw bañ ko bàyyee sax, may ko liberté provisoire sous bracelet électronique, moom ba tey dossier CENTIF bi ñoom ñu ngi koy auditionné ca këram, donte bàyyi nañ ko. De ce fait, Wally ñëpp si na démb. Ñaari dossier yooyu, est-ce que buñ xoolee ci li xew, maanaam ci cadre Samuel Sarr, donte may nañ ko liberté provisoire, ñu koy auditionné, loolu du gën a tey xel que ne Wally pour mu échapper du yomb?
Waaw, mbirum Wally surtout si laa njëkk a wax. Parce que booy la boo xamante ne nii, wax dëgg fa neex Yàlla, du sama musicien nag. Mais mu ngi def si réew mi lu baax. Mu ngi wax lu baax. Et puis tam xam mu dimbali ay jaam Yàlla yi. Man moom li ma si wax rek si lu gàtt mooy, bu dee ne deful, su dee ne deful, Yàlla na ko suñu borom teggil coono yi mu nekk. Su dee ne nag moo def, ah, lañ koy toppee na ko génn. Comprendre? Parce que mbir moom mënoo si wax te xamoo sujet bi lan la, te xamoo tam au fond du problème lan la. Comprendre? Nit booy wax da ngay wax sa akulaay taala.
Xamoo problème bi ni mu demee.
Non, parce que wax dëgg neex Yàlla, jégg naa coow li nii rek, mais xaw ma ci nu mu demee.
Ok.
Yàlla mi ñu tiim xam na loolu.
Dañ ne ci ab oto boo xamante ne doomu président Macky Sall.
Waaw.
Moom Wally Seck. Ab rakam moo amoon ay jafe-jafe wala lu mu bëggoon taxawee ab rakam. Jël oto jaay ko doomu président de la République. Transaction yooyu la ñuy laaj naka la demee, ndax nekkul xaalis boo xamante ne dafa am maanaam njuuj njaaj ci biir. Ci loolu noonu dañ koy toppee CENTIF daal di def ab rapport.
Waaw, mooy li ma lay expliquer rek ba léegi, wax ji tënk na. Bu defee dina génn, bu deful du génn. Wax ji loolu la rek.
Ok, sur les réseaux yooyu, naka nga gisee Wally am problème ak yoon, mais mu mel ni combat Pastef contre Wally, parce que da nga ciy gis ay déclaration yoo xamante ne da ngay foog ne sax Wally à la fin politicien la, te un simple artiste la mbir mi laal.
C'est que ñun Wally duñ ko
Lan moo ci war doon taxawaay Pastef yooyu bañ ko def un combat politique?
Waaw, c'est que ñun Wally duñ ko politiquer quoi. Comprendre nga ne ma? Wally moom, wax dëgg neex Yàlla, ñun duñ ko politiquer. Waaw, parce que Wally ak mission am, ñun ak suñu mission, ñun mission réew mi la ñuy wax. Wally mission intérêt personnel la quoi. Te ñun mission Sénégal la ñuy wax, réew mi. Comprendre? Parce que Wally li mu am këram la ko jëmee, naam mu ngi dimbali jaam Yàlla yi. Mais li mu am këram la ko jëlee quoi, la ko jëmee. Kon nag suñu alal ñun buñ gisee ñu ay trans kii am na si wala affaire yooyu, am nañ droit lijjanti ko tamit. Dañ waxante dëgg quoi. Parce que alal Sénégal la ñuy soytu. Parce que dañuy door a toog. Ñi ñaa ngi naan dëkk bi doxul, dëkk bi doxul. Ñii naan ay jeunes yi amuñu liggéey, amuñu liggéey. Te jeunes itam nañ bàyyi benn xel, benn affaire quoi. Man d'accord ma ab jeune nga toog naan ay dëkk bi doxul, dëkk bi te war a Yàlla may la nga am wér, war a dem daani doole ñëw. Affaire bi ñun ñëpp a koy yëgam.
Mais quand même d'accord nga ne dëkk bi doxul?
Non, man d'accord ma loolu.
Lan moo koy firnde?
Voilà, xam nga lan moo koy firndeel? Maa ngi xëy di dem, Yàlla suñu borom mu may suturaal.
Mais boo xëyee sa morom xëy.
Ku leen teree xëy? Xam nga kan man laa si kan laa mën a sukkandiku ne kii dëkk bi doxul? Mooy ki nga xamante ne Yàlla mayu ko wér. Yaa ngi may dégg? Jóg mënul jóg dem uti lu mu def. Mais mënoo te chaque jour ngay guddee tëdd, naajee yeew, toog naan dëkk bi doxul.
Mais Maanaam da nga individualiser le débat.
Kañ lay dox? Ah.
Damay da nga individualiser le débat, mais sur les chiffres officiels d'une manière générale.
Waaw.
Nga xam ne dëkk bi ci wàllum PIB dafa dette bi dafa yokku.
Non, dama ni
Maanaam salaire yi gën a yokku te ndaw ñi liggéeyuñu.
Dama ni booy yi nanguwuñu xëy, nanguwuñu liggéey. Dama ne toogoo rek di seetaan sa bopp. On se dit la vérité de, yaa ngi sa bopp di lijjanti sa bopp, di lijjanti sa famille. Loolu nag li la ko may yow xam nga ko, li tax nga koy def tam xam nga ko. Ñoom ñoo la ëpp doole, am na ñu la ëpp doole fuuf, ëppal ay dugg dugg ak génn génn. Tëdd muy dox lañ bëgg, loolu du fi am, loolu dafay dañ. Toog muy dox boobu noonu booy si lañ bëgg continuer. Man dama daan toog sama koñ, man fa ma dëkk Yoff, am na ñu doon fayee ko te duñ liggéey. Jamonoy Macky Sall, weer day dee ñu dem laal salaire ni, te Yàlla xam na ne liggéeyuñu. Loolu nag lañ bëgg a indi si nguur gi nii, mënul ne. Dëkk bi doxagul mais day dox.
Ah, doxagul bu Waaw, moom laa lay wax nag, loolu laa lay wax.
Doxagul mais day dox. Dëkk bi doxagul parce que dañ nekk ci réglé. Ñu ngi ci ay réglage, foog ñu nangu ko.
Mun nañ toog 3 ans.
Ah.
3 ans boobu c'est à.
Mun na ko yegg, mun na ko bañ a yegg, te ñaanu Yàlla sax mu yegg foofu. Parce que loolu la ñuy lancer président, di ko lancer tam Ousmane Sonko, premier ministre.
Dëkk bi doxagul, mais dafa war a dox.
Ok.
Mais itam ñu ngi def ay jéego yi tax mu dox.
Lan ngeen fi defagul?
Hmm?
Lan ngeen fi def?
Déjà comme li actualité bi li ngeen di wax, ay Barthélémy Dias dañ koy soytoo ak Wally Seck dañ koy soytu ak kan nga wax?
Samuel Sarr.
Samuel Sarr.
Loolu mooy seen bilan.
Waaw, non, sunu bilan yow tamit xam nga ne yaatu na.
Ak lan?
Bilan bi yaatu na, du jeex moo toog fii sax di lim bilan.
À part audité.
Mais dama non, dama lay jox exemple, maanaam am na loo xam ne da nga koy tënk rek mu gàtt.
Waaw, d'accord.
Maanaam si gàttal.
D'accord, à part ak jàpp tëj, lan moo nekk seen bilan justement?
xam nga ñooñu noonu bu dee Non, du question jàpp tëj. Ku deful kenn du la tëj.
Waaw, ma la mooy seen bilan.
Suñu bilan mooy saytu suñu alal fi mu dugg, ñu génn ko.
Kese.
Ah, alal ji bu duggee fi mu war a dugg, bu duggee fi mu war a dugg, ñu tëj ko foofu, dëkk bi nan lay doxee?
Mais peut-être waxul le bilan juridique, maanaam ci wàllu Sénégalais li mu xamoon.
Léegi nguuru Macky Sall, léegi nguuru Macky Sall léegi xaaral ma expliquer la ci gàttal.
ci wàllu
Man xam nga man Yàlla daa def jën laay liggéey. Nguuru Macky Sall, Man dama daan toog ñu nekk ci nguuru Macky Sall, ma leen daan jaay ay 500 000 mois bi, mën naa la si jaay trois fois jën.
Immatériel.
Actuellement.
Non, nguuru Macky Sall.
Bu njëkk. Mu ngi doon dox daal.
Yaa ngi may dégg? Non, déglu rek li ma lay expliquer bu baax. Ma lay jaay jën muy demee noonu. Mais après, par la suite, bi Macky wàccee, ñooñu pour ñu jaay leen 100 000 francs sax problème.
Loolu lan lañ ciy déggee?
Ah.
Lan lañ ci mën a déggee?
Wax yow tamit, toog muy dox bi la.
Toog muy dox.
Toog ñooñu si toog muy dox bi lañ bokkoon rek. Nguur gi dafa bari ay njuuj njaay de, te loolu moo fi jóg. Maanaam ñu robinet yi lañ tëj. Robinet yi ñu tëj nag moo arrangé wul ñi nga xamante ne nii dañ ko tëj. Moo tax ñuy jóg jikki seeni kàddu, ku ne jaar fa nga jaar.
Ba yëg ngeen Sénégal ñu ngi souffrir.
Aji.
Ah.
Aji.
Yow aji, yow yaay souffrir.
Waaw, man
Yow xam nga ne souffrir ak ni nga jekke nii.
Non, je souffre.
Waaw, foo souffrir?
Je souffre de, dërëm yoruma ko, mooy tiddi dee.
Ah.
Dërëm yoruma ko.
Dunde yaakaar ak sag.
Waaw.
Ci àdduna la.
Waaw, mais dëkk bi dafa metti de. Dëkk bi
Waaw, mais dafa metti, mais yëgoo ko.
Non.
Même boo ko yëgee itam kenn déggu la.
Ah non, yëg naa ko.
Moom dëkk bu métti ak bu métti.
Na ñëpp yëg ni Na ñëpp yëg ni yëg naa ko, dëkk bi dafa metti.
kenn du ko nattee ci aji de. Moom nekk na bu doxee sax kenn du ko nattee ci moom kese.
Yëg naa ko, je suis sénégalais. Dëkk bi dafa metti.
Ah, man de sama salaire maa koy jox sam bopp.
Waaw, mais doo nattukaayu réew ndax mu ngi dox am doxut.
Non, réew maa ngi dox.
Non, c'est-à-dire dox kenn du ko forcé wu.
Les Sénégalais souffrent. Man sama
Maanaam mbir mu ngi dox, kenn du ko forcé wu. Chiffres yi li ñuy wax day wane réew mi doxul.
Xam nga Yàlla moo dogal, gis nga man ba ma juddoo ba léegi. Ba ma juddoo ba léegi man di rey suma bopp, di daan doole ba Yàlla may ma li ma am nii tey. Lépp financement kenn demu ci, yoonu kenn demu ci. Musuma dem fen di def ay prêt wala affaire yooyu musul am. Lépp si sama xam-xam bii, si sama bopp bii, si laa koy jële. Moo tax ma ne la jàng am lijaasa ak am xam-xam du benn.
Jërëjëf, am na solo, dinañ delluwaat ci yow.
Waaw.
Aji, tey ñu waxtaanee ci kaw Wally Seck bi nga xamante ne liberté provisoire naam am na ci ki nga xamante ne mooy Samuel Sarr, mais ñu ngi koy déglu ca këram, maanaam liberté am sax taxul mu am liberté ba tey. Loolu est-ce que du indi soupçon que ne Wally ci lot bi mu dugg, donte ñëpp si na démb ci lot d'incarcération boo xamante ne dañ ko ñaanal jàmm, mais xaw na compliqué ak moom nee na lii emprisonnement bi mot na bilan, est-ce que loolu tamit.
Tout à fait.